أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit ñi, nu ngi leen di nuyu, nu ngi leen di ziyaara, nu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di baal xaq. Ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Ñu ngi nuyu képp ki nga xam ne mu ngi topp seen YouTube bi, di jiital ci nuyoo bi nag sunu mbokk Abdul Aziz, di nuyu tamit soxna su baax soosu muy soxna Aïchatu, di leen ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala dolli leen jàmm te dolli leen ngëneel. Waaye noonu tamit lañ koy ñaanalee képp ki nga xam ne mu ngi topp seen bi, Yàlla dolli ko jàmm te faj aajoom zahiran wa batinan bi xurmati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk seen mbokku al imam Muhammad Aliyun Diallo, moom ngeen di àndal ci waxtaanu koor gi, ci ay ngëneel yi nga xam ne Yàlla dëxëñ na ko ci biir weer wi, ak ay tuyaaba yi nga xam ne dëxëñu ko ci yeneen weer yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne weer bu ñuy tuddee Rajab, nee na weer boobu shahrullahi, weeru Yàlla. Weer wu ñuy tuddee Sha'baan, te mooy baraxlu, yonent bi ne weer booba shahri, sama weer la. Waaye weer wi ñuy tuddee Ramadan, muy weeru koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne shahru ummati, weer woowu mooy weerug sama xeet. Moo tax nag Borom bi subhaanahu wa taala màggal weer wi ba at bi 12 weer ñoo ca ne, waaye ci biir 12 weer yooyu weeru koor moo ca gën. Noonu tamit la màggale bis yi ba juróom-ñaari fan ñoo nekk ci semaine bi, waaye ci biir juróom-ñaari fan yooyu bisu àjjuma moo ca gën. Noonu tamit la màggale guddi yi ba guddi yépp am solo, Waaye guddi laylatul xadri moom moo ca gën. Noonu tamit la màggalee nitu Yàlla yi, ba jël ñu baax ñi dugal ko ci biir nit ñi. Sant la nag nga wormaal nit ñépp, ngir ci biir wormaal nit ñooñu danga ca wormaalaale nitug Yàlla. Ci biir màggal semaine bi dinga ci màggal bisug àjjuma, ci biir màggal weer yépp dinga ci màggal weeru koor, ci biir màggal guddi yépp dinga ci màggal guddi laylatul xadri. Kon li gën li nga xam ne Yàlla am na ko, da koy tasaare, bu ko defee mu làq ko ba nit ñi duñu mën a làmb rekk jot ca, waaye ak yitte moo leen cay yóbbu. Mbokk jullit ñi, weeru koor weer wu am barke la, weer la bi nga xam ne Yàlla wax na ci Alquran, suratul Baqara, aaya 182 jàpp 183: Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko faratalee woon ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Loolu yépp nag ngir ngeen ragal Yàlla moo tax ma wàccee ko ci yéen. Kon objectifu koor gi mooy ngir na nit ñi nga xam ne ñooy woor weer bi nanu ànd ak ragal Yàlla. Kon weer bi boo cay dugg, ragal Yàlla moo la cay dugal. Ci biir weer bi ragal Yàlla moo lay gunge, waaye boo paree ci weer bi tamit ragal Yàlla moom moo lay topp. Kon lii mooy numéro bu njëkk bi, mooy numéro 1 ci waxtaanu koor gi. Incha Allahu dinañu dikk ak yéen ci deuxième numéro bi. Ngeen àndoon seen mbokku al imam Muhammad Aliyun Diallo ca Kër Massar. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.